Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm ci Setsima TV. Woy di abonné tey like, ñu leen di indi l'information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, dooree ko ci coowal borom ñaari tur yi nga xam ne lu mel ne réew mi, coowal borom ñaari tur yi nga xam ne actuellement kenn ku nekk ci sénégalais yi yaa ngay daw di defi boobu le test ba nga xamante ne moo di VIH sida, ngir daal di xool boobu le jàngoro ji nga xam ne lu mel ne réew mi loolu, ba xam amoo xarit wala am di jàmm boo xam ne mënees na la kaa wàll. Ba tax na ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais yu baree bari actuellement ñu ngi naan coowal góor jigéen li fa muy mujjee du neex kenn. Nekk na li nga xamante ni ku nekk ci sénégalais yi am ca lu la naqari lool. Ko kee nga xamante ni nag moo di Saneex yëkkati na kàddu daal di koy jëmle bés bi nga xamante ni moo ëpp ci lu ko naqari ci àddunaam, mooy jour bi nga xam ne moom la ñu yëkkati loolee nga xamante ni moo di kàddu yi doon góor jigéen daal di koy teg ci kawam. Bokk na ci li nga xamante ni da koy naqari giirug dundam, moom moomee nga xamante ni moo di Cheikhou Gueye, nekk ab joueur théâtre bu lool fii ci réewum Sénégal. Moom moomee nga xam ne nag comédien la boo xam ne sénégalais yi ko bëgg bari lool, mu am réputation lool ci li nga xamante ni moo di milieu artistique bi. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Cheikhou Gueye, niki kàddu yooyu nga xam ne yëkkati nañ ko ci TikTok bi, ku nekk di ca yëy yàbbi daal di ko cay wax loo xamante ni moom moomee nga xamante ne ab jeu théâtre la, ca la jaaree am lu ko naqari ba guddi yi ñu toll. Tax na plainte nag daal di jëmale ci ñooñee nga xam ne ay tiktokeur lañ yëkkati woon kàddu yooyu daal ko koy jëmale. Moom moomee nga xamante ne moo di Cheikhou Gueye, xam leen nag loolee nga xam ne moo di tuuma bu rëy ba ñu teg ca kawam, du leen ko baal giirug dundam, waaye dina bokk ci loo xam ne dana ko naqari lool ci addunaam, ndax itam ba mu juddoo ba fii mu toll, tuuma bu ni toll nit musu ko teg ci deram, waaye itam ca nañu ko tegee ca deram boobu tax na mu daal cay am lu leen naqari lool. Ba tey coowal loolee nga xamante ne moo di borom ñaari tur yi ca feebar bu doy waar bi nga xamante ni moom la ñuy wax VIH sida daal di dugg ci réewum Sénégal, dugg ca nag ci anam ñu doy waar ci ñoom ñooñu nga xamante ni nag ay gox jigéen la, ñu defal leen ay test mu daal di positif. Bokk na ci li nga xam ne jaaxal na sénégalais yu baree bari. Ku ca mel ni da baax bokk ci jëmm ji nga xamante ni dafa bett ñu baree bari nu Sénégal, rawatina ñi nga xam ne influenceur lañ nekk ci TikTok bi, bari ci ñoo xamante ni dañ ca am lu leen naqari lool, ndax moom moomee nga xam ne moo di da baax nekk jëmm joo xamante ni kenn xalaatul woon lu ni mel dina dem ba tegu ci kawam, ndax itam moom moomee nga xamante ni doom la ci imaam raatu mu koñ ba, doon koo xamante ni ab référence, waaye itam bokk ci famille bu baax a baax. Moom moomee nga xam ne moom moo di da baax yàgg ànd ak influenceur boobee nga xam ne moo di Mame Ndiaye Savon, fu waay tourné gis ko, ñoom ñaar ñu daal di ànd. Maama ëpp ku leen naqari, waaye maama ëpp déception ci lu ni mel. Bu fekkee ni moom moomee nga xamante ne moo di Mame Ndiaye Savon musu yëg ni ki nga xam ne moo di da baax ab góor jigéen la woon, nekk li nga xamante ni moo leen naqari, naqari sénégalais yu baree bari, ndax itam gannaaw bañ leen defee li nga xamante ni moo di garde à vue, ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais yi, waaye itam ñenn ci askanu Sénégal naan lu ni mel nan la mën a amee ci biir réewum Sénégal. Ñu dem a dem ba xale yu góor yu ndaw yi nga xam ne xaaj bi yëpp nekk ci réseau yi, ku nekk ñu leen cay tudd ba noppi itam ñu defal leen test yooyu nga xamante ni moo di VIH sida, ñu xam leen ni dañoo am boobu le jàngoro doon doxantoo ak moom, mu nekk li nga xam ne naqari na ñu bari. Ñenn ñi ay wëbi lañ, mu nekk li nga xamante ni gannaaw boobu le enquête di circuler ci réseau yi, ku nekk yëkkati la nga xamante ni moo di ay kàddu di leen ko jëm leen, ñu nekk ay influenceur bien aimé daal di ràññeeku lool. Ba léegi ñu wëy ak yéen ci loolee nga xamante ni moo di coowal borom ñaari tur yi ci Sénégal, waaye coowal feebar boobu tax na ka nga xamante ni moo di Nogay Kara, gannaaw ba ñu jàppee Zal Mbaye daal di koy defal la nga xamante ni moo di ab test, mu daal di am jàngoro ju ni mel. Sénégalais yu baree bari yëkkati ab baaraamu tuuma jëmale ko ko, mu am ci lu ko naqari lool, ay rangoñam dal ci dënnam. Moom moomee nga xam ne moo di Nogay Kara am ci lu ko naqari ci tuuma ba nga xam ne teg nañ ko ko, waaye tam kaddu yi nga xamante ni moom lañ yëkkati jëmale ko ko, mu naqari ko ba tax na mu daal di defi loolee nga xamante ni moo di ab test ngir xool boobee nga xamante ni moo di wér gi yaramam. Ñu xamal ko ni ko benn jàngoro nekku ca moom, moom moomee nga xamante ni moo di Nogay Kara. Mu yëkkatiwaat boobu le PV daal di koy jàllale ci réseau yi, ñëpp daal di gis moom Nogay Kara amul boobu le jàngoro bi nga xamante ni doy na waar lool. Waaye sénégalais yu baree bare ku nekk ngay yëy yàbb di jëmale ci coowal góor jigéen li, fan la war a mujj ci réewum Sénégal? Waaye coow li ana kan ak kan lañ ca mën a séntu? Ndax itam saay boo xëyee rek dégg ca nouvelle bu bees, waaye saay boo déggee ñu dégg ci kenn koo xamante ni kenn foogu ko ca, mu daal di cay bokk. Mu nekk li nga xamante ni actuellement sénégalais yi ci am lu leen naqare bari na lool. Bile feebar ku ko am di dox ak moom nekk li nga xamante ni moo naqari sénégalais yu baree bari, ndax itam nee nañ ñi nga xamante ni ñoo yor yooyu le feebar di dox ak moom di ko wàll askan, waaye itam di ko wàllante ci seen biir, am ay nit ñoo xam ne dañuy jëflante ak ñoom lu baree bari ci seeni biir jëflante ci loolee nga xamante ne nag moom moo di boobu le feebar ñu di ko wàllante te defuñu seeni traitement, defuñu la ca war, tax nañu baree bari dar cay ragal loolu. Ka nekk ca kaso ba ba noppi itam lekkul Naanu boole ca ak naqar lool, nanguwul gis kenn. Nekk ka nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo. Moom Pape Cheikh Diallo, gannaaw ba mu duggee ca boobu le kaso ak léegi, nanguwul recevoir kenn, waaye tam nanguwul lekk, nanguwul naan, nanguwul naan. Loolee nga xam ne moo di ay garabam tax na mu daal di koy yóbbee la nga xamante ne moo di ak wéradi. Sénégalais yu baree bari itam ñu ngay yëy yàpp ci la nga xamante ne actuellement moom la Pape di dund ca boobu le kaso, ndax itam gor la. Sénégalais yu baree bari naan est-ce que nekkul ni gàcce ga nga xamante ni moom moo dal ci kaw moom la attanul, moom Pape Cheikh Diallo, ba tax na nanguwul lekk, nanguwul naan, nanguwul recevoir kenn. Tax itam dafa am ak njaboot, waaye itam dafa am ñoo xam ne dañ ko bëggoon, di ko support, bëgg ko lool, di ko topp fu mu toll. Moom Pape Cheikh Diallo, ñëpp di ko bëgg ba noppi itam nawloo woon ko lool, mu bokk ci référence yi nga xam ne fii ci réewum Sénégal, saay buñ tuddee li nga xam ne moo di wàllum télévision, turam daal di dem ca biir. Moom moomee nga xamante ne moo di jëmm ju ràññeeku googee nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo. État ba nga xamante ne nag moom la nekk actuellement, nekk na état bi nga xam ne jaaxal nañu bari, waaye ay état ñi nga xam ne ñoo di ay mbokkam ak ay xaritam actuellement nekk na li nga xamante ne actualité, ndax kenn xamul ñoom lan la ñuy dund, ndax ñoom ñi jot a sëy ak Pape Cheikh Diallo, waaye doom ya judd ca boobu le sëy tax na la nga xamante ne moo di coowal góor jigéen ak feebar boobee nga xam ne ñu ngi koy diviser. Ñiital réew mi nga xamante ne moo topp ca kookee nga xamante ne moo di Jomaay, di wuyoo ci turu Ousmane Sonko, niki tey ba mu demee foofee ca Assemblée nationale, daal dina cee insister bu baax a baax, xam le ni la nga xamante ne moo di ay PV ñu koy jël daal di koy publier ci réseau yi, waaye tam foo tourné daal di koy gis. Bokk na ci li nga xam ne moom Ousmane Sonko daf koy ñaawlu, ndax itam nee na ñi nga xamante ni ñoo nekk yooyu leen nit dañoo am ak njaboot, waaye seen njaboot ga nga xamante ni ay xale yu ndaw lañ di dem ci ay école, waaye itam di jëflanteeg seen i naataango, bu ñu yëgee ni seen i papa dafa am feebar boobee nga xamante ne moom moo di sida, ak nan lañ leen di ak yiree ci école yi, waaye naka la ñuy doxalee ak seen ab avenir. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Moom moomee nga xamante ne moo di Ousmane Sonko daan na yëkkati yooyu la kàddu, xam leen ni la nga xamante ne moo di PV yi ñuy publier, waaye tam la nga xamante ni moom moo di coowal l'homosexualité bi nga xamante ne actuellement ku nekk nga cay yëy yàbbi. PV yooyu nga xam ne nag publier nañ ko, bokk na ci li nga xamante ni insisté na bu baax a baax, rawatina li nga xamante ni moo di boobule doomu jàngoro bi nga xamante ni sénégalais yu baree bari dañu ko daal di ragal, waaye tam bañ ko commencé wax ak léegi ñaka am daal di bari lool ca ñi nga xam ne dañ leen a jàpp ñu nekk ay borom ñaari tur, ñen ñi ay wëbi. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca lool. Ñu wéy ak yéen ci li gën a fës ci internet bi également, ci kookee nga xamante ne moom moo di Cobra, Mami Cobra ma nga xamante ni sénégalais yu baree bari guddi yi ñu toll ñu ngay yëy yàbbi ca moom. Ku nekk ak na nga ko gisee, waaye ku nekk ak na nga koy waxee, ndax itam ba mu duggee ca boobule sëy ak léegi taxu koo yàgg lool. Moom Mami Cobra, mu mel ni dañ ne ni dafa am loolee nga xam ne moo di ab tout tànk ci ab 5 mois de mariage, te itam doom ja nekk li nga xam ne moo di prématuré. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Mami Cobra def naa post di sant Yàlla bu baax a baax, di leen jaajëfal, te itam daan ni tuuma yàgg na ci doomi aadama, waaye itam kaddu yi nga xamante ni ñu ngi koy yëkkati ci réseau yi di ko jagleel doomu aadama yi, nañu ca bàyyi xel bu baax a baax, ndax itam am na ñoo xamante ni saa yi boo leen yëkkatee yenn kaddu yi daal leen koy jëmale, bokk na ci li nga xam daf leen di topp seen giiru dund. Waaye itam naqar gi nga xamante ni moom la ñuy defante ci réseau yi bokk na ci li nga xam ne ña ci am lu leen naqari bari na lool, rawatina ci li nga xamante ni moo di yenn post yi, waaye itam yenn commentaire yi nga xamante ni dañ leen koy jagleel. Moom Mami moom nga xamante ni nag am na loolee nga xam ne moo di doom la ñu wax gannaaw yooyu les vidéo ak ñenn ci sénégalais yëkkati ay propos di taf photo, di yëkkati ay kàddu di ko jagleel. Moom Mami am na doom ak amul doom, sëy bi yàgg na ak yàggul, bokk na ci li nga xamante ni ak li nga xamante ni moom moo di nouveau technologie bi nga xamante ni actuellement médecine sénégalais wala médecine adduna bi yëpp dafa daal di développé lool, ba doom bu juddoo ci 5 mois sax mënees nañu ko dimbali ca crèche ba mu daal di jot la nga xamante ne moo di ak bakkanam daal di dund, waaye tam ci condition yu xaw a metti lool. Ak yéen ca l'accident bu metti ba nga xamante ne am na foofee ca diwaanu Colobane. Colobane ab camion moo fa këpp ba sénégalais yu baree bari daal di yéemu ca la nga xamante ne moo def embouteillage bu metti ba ca amoon niki tey jii. Embouteillage bu metti la loolu daal di jur, waaye tamit alhamdulilah la ñuy wax, ndax itam boobule accident benn nit ñàkk ko ca seen bakkan ak camion ba nga xam ne moo këpp ca tali ba. Mu nekk mbir mi nga xam ne métti na lool, ñëpp di ko métti lu ba noppi itam di rafetlu la nga xamante ne moo di taxawaayu sénégalais yi nga xamante ne ñoom la jotoon fekk foofee nga xamante ne moo di ca diwaanu Colobane, ña taxawu boobule accident ba Yàlla daal di cay def la gën. Waaye itam embouteillage bu méttee métti la fa daal di causé, kenn amul woon foo jaar dem ndogu ji. Mu nekk embouteillage bu méttee métti gannaaw ba camion boobu daal di daanoo foofee nga xamante ni moo di ca diwaanu Colobane. Ñu wëy ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, ñëw également ca la nga xamante ni moo di coowal VIH sida bi nga xamante ni yëngal na réewum Sénégal ba influenceur sénégalais yu bare bari daw defi loolee nga xamante ni moo di ab test. Niki noonu kookee nga xam ne nag moo di Biggi yëkkati na ay kàddu yu daw yaram daal di koy jëmle gannaaw loolee nga xamante ni moo di tuuma bu doy waar bañ doon teg ci kaw moom moomee nga xam ne moo di Biggi defi la nga xam ne moo di ab test ba test ba daal di négatif. Waaye tam mu daal di xam le ni ba mu demee fa nga xamante ne moo di kër waajuram wu góor jigéen woowee nga xam ne moo di yaayam, yaayam dafa jooy jooy métti tam daal di jàpp loxoom. Nee na loolee nga xam ne nag moom la yëg ci digganteem ak yaayam daf ko naqari lool, ba tax na moom Biggi mu daal di fipp defi boobule analyse ba noppi tam di ñaaxaat ñi nga xamante ni ñoo nekk ci réseau yi. Ay itam kaddu yi nga xam ne moom la ñuy yëg mu ñagas lool ñu leen koy jëmle, ñoom dañoo am famille, waaye ñoom dañoo am ay mbokk, moo.
Nekk kaddu yi nga xam ne moom la Biggi daal di yëkkati, ndaxte depuis ba coowal borom ñaari tur yi jógee ci réewum Sénégal ak léegi, kaddu gu nekk ngay jóge, waaye fu nekk la nit di jógee ak la muy wax ak na muy def. Mu mel ni la nga xamante ne moo di ab acharnement da caa mujjee am ci diggante ñenn ñi nga xamante ne dañuy bëgg di fayu ak seen nit yi nga xam ne dañoo jote woon ak ñoom ci lu yàgg. Moom Biggi mu ngi ñëwaat également ci la nga xamante ne moo di acharnement ba ñu jëmale ci kawam, waaye tam kaddu yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi ko doon yëkkati di ko jagleel ba ay mbokk mayam di jàmmam, ku nekk yëkkati seen ab téléphone di ko woo di xool moom Biggi nu mu def. Ba tax na moom moomee nga xamante ne moo di Biggi, gannaaw ba test boobu daal di génnee nekk la nga xamante ne moo di négatif, dafa boole sant Yàlla bu wér a wér, waaye tam boole ca loolee nga xamante ne moo di mbégte, waaye tam am ca lu ko naqari lool gannaaw ba yaayam jooju yëkkatee la nga xam ne moo di ay rangoñ mu dal ci dënnam gannaaw doomam ja nga xamante ne dañ ko teg tuuma bu ni mel. Ñu wuyaat ak yéen ci li gën a fës ci internet bi ci coowal góor jigéen li la ñuy des ba léegi fii ci réewum Sénégal, ndax itam ONG boobee nga xamante ne moo di Jamra, Mame Matar daal di bokk ca vice président yi. Moom Mame Matar Jamra, ni ki démb ci émission ba nga xamante ni moom lañ ko dalaloon foofee nga xamante ni moo di ca 2STV, yëkkati na ay kàddu yu ñagas daal di koy jëmle moom moomee nga xamante ni moo di Mame Matar. Mu ngi xam le ni li nga xamante ni moom la Ousmane Sonko daal di wax bettu ko benn yoon. Kàddu yi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko daal di yëkkati, daal ni la nga xamante ni moo di dañ ko doon protéger ca buntu këram, ñu daal di leen fay jëlee. Moom moomee nga xamante ni moo di Mame Matar Jamra daal ca indi ay leeral yu yaatoo yaatu. Coow la nga xamante ni nag mooy wéy nekk coowal borom ñaari tur yi ba léegi si kenn ku nekk ci sénégalais yi ci liste ba nga xamante ni ñu ngi ko doon liir, ku nekk naan diw ak diw mënees na caa bokk, waaye tam ana ñan ñoo nekk ci ginnaaw bi le mbir? Ndax itam buñ jàppee xale yu ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk ay influenceur sénégalais bien aimé, waaye tam nekk ci réseau yi ràññeeku la, ñu jàpp leen ba noppi defal leen loolee nga xam ne moo di ab test, xam leen ni ñoom ñooñee di xale yooyu dañoo am jàngoro ju ni mel, ba noppi itam gisuñu yeneen ñi nga xamante ne ci ginnaaw la ñu nekk. Kàngami nekk ci ginnaaw moom la sénégalais yëpp di laaj ñan la, waaye tam lan moo tax ñu jël yooyu le dossier ba léegi di ko wéyale te itam gisuñu ñeneen ñi nga xamante ne ñu ngi leen di interpellé ci lu ni mel. Waaye coow la nga xamante ni moo di coowal borom ñaari tur yi fii ci réewum Sénégal mu ngay gën a law, waaye ñu ngi cey gën di interpellé ay nit yoo xam ne dañu ca bokk itam, waaye itam di gën di woo, waaye ñi ñuy woo ñëpp ñuy wuy ji. Bu ñu wuy jee, ñu defal leen ay test. Bu ñu leen defalee test ba noppi, mettre leen garde à vue. Mu nekk li nga xamante ni moom la sénégalais yëpp di waxtaanee guddi yi ñu toll. Waaye itam la sénégalais yi di jooy mooy ñu criminaliser li nga xamante ni moo di góor jigéen fii ci réewum Sénégal, nga xamante ne képp koo xam ne borom ñaari tur nga, bis bi ñu la tegee bët, ñu daal di lay def la nga xamante ne moo di ay daan wala yi laa ñu daal di lay bay ci kaso bi ay at nga dund la des lépp ci sa àdduna ca kaso ba. Moo nekk kàddu ñenn ñi, waaye tamit ñenn ñi di ñaawlu li xew actuellement ci ñi nga xamante ne ñoo di njabootu ñooñee nga xamante ne dañ leen di tooñ, di leen woowe borom ñaari turi. Seen i njaboot, acharnement bi daal di bari lool ci seen kaw, ñu dal seen kaw nag ak doole. Acharnement bi daal di bari lool ci ñoom ñooñee nga xamante ne ay mbokk waaye tam ay xarit lañ ci yooyu leen nit nekk ñi nga xamante ne jege ñaale ay góor jigéen lañu, yooyu nga xam ne seen i mbokk lañ, waaye xamuñu woon benn yoon ni ñooñee nga xamante ne ñoo di seen i doom wala ñooñee nga xam ne ñoo di seen papa boobu leen mbir la ñuy daal di yëngu. Ba tax na ñu daal di cay am lu leen naqare lool sénégalais yu baree bari, te itam di dute ci test ya nga xamante ne moom la ñuy defal yenn ñi ca kaso ba, xamal leen dañoo am loolee nga xamante ne moo di VIH sida. Ndax itam am na kenn ci ñoom ñooñee nga xam ne dañ leen a jàpp di wuyoo ci turu da baax, ab gelam ba nga xam ne moom la nekkaloon nag génne na la nga xamante ne moo di ay kàddu, xam le ni moom moomee nga xamante ni gelu da baax la woon, def na ab test waaye amul benn yoon loolee nga xamante ne moo di VIH sida boobee nga xam ne moom la ñuy toppee xamante ne moo di copain boobee nga xamante ne moo di da baax. Da baax nag nekk ab doom ci imam, waaye itam da baax Balde moomee nga xamante ni ku ko xamul itam dégg nga boobu la tur ci influenceur sénégalais bien aimé yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci réewum Sénégal. Mbetteel gu rëy la ñu am ci moom, moom la sénégalais yëpp am, ndax boo ñu demee ba nga xamante ni ki nga xam ne doom la ci imam, waaye itam ki nga xamante ni ràññeeku na lool nekk da baax bokk ci bile mbir, daal di bett ñu baree ba di démb ca live ba nga xamante ni moom la Mama Vulgaire doon jàkkaarloo ko nga xam ne moo di Baaba. Benn instant Mama Vulgaire fitam dafa daal di dem ba nga xamante ni moom Mama Vulgaire dafa jaaree daal di fay boobu lay live, daal di dem, ndax itam moom moomee nga xam ne moo di Baaba day live ba mu yàgg téléphone am daal di sonné, mu daal di jël la nga xamante ne moo di téléphone ba, ba mu paree nag daal di fay jaaree yaram ba sedd guy. Moom moomee nga xam ne moo di Baaba, moom Baaba ma nga xamante ne ñenn ci askanu Sénégal yëpp ñu ngi naan ko dalalal sa xel, ndax itam mënees nga caa bañ a bokk, ndax kenn gisu la ci lu ñàkk fayda, waaye kenn déggu la ci lenn loo xamante ni ku la ca dégg danaan moom Baaba moomee nga xamante ne ab influenceur la di topp Mama Vulgaire, mënees nañ ko caa xeeb. Waaye itam Mama xel ma dalul benn yoon, ndax itam gannaaw ba mu wuyoo boobu la téléphone, harcèlement ñu baree bari ñu ngi koy jot ci réseau yi nga xamante ni mu nekk ay harcèlement yu doy waar ci la nga xamante ni moo di góor jigéen li. Moom moomee nga xam ne nag moo di Bass Thioung, nekk ab chanteur sénégalais bien aimé, dem na defi la nga xamante ni moo di ab testam ba. Moom moomee nga xamante ni moo di Bass Thioung, mënees nañoo jàpp ni dafa négatif, amul boobu la jàngoro bu doy waar bi nga xamante ni moom la ñëpp di tiit, waaye moom la ñëpp di ragal. Ba noppi tam sénégalais yu baree bari seen xel nekk ci jàngoro joojee nga xamante ne ku mu wàll, waaye tam jàngoro joojee nga xamante ni mu ngay wéy di law, waaye tamit ku nekk di ko déggee na nga koy déggee. Dossier ba nga xam ne mu ngay wéy di law nekk xale bu jigéen boobee nga xamante ne moo di Iman Traoré, nekk ab jeune boo xam ne ràññeeku na lool ci TikTok bi, ñu koy toppee loolee nga xam ne moo di wàllum drogue, ñu ko jàppee woon fii ci Comico bu yëmbal. Moom moomee nga xamante ne nag moo di Iman Traoré, ñu ngay wéy ca dossier ba moom ak Ñi nga xamante ni ñoom la sëkkal bi la mbir toll ci neuf personnes. Moom Iman Traoré, personnes yooyu ba léegi dossier baa ngay wéy ca loxol ka nga xamante ni moo di procureur. Ñu dem ak yéen ci leneen lu nga xamante ni yëngal na toile bi bu baax a baax, nekk la nga xamante ni moom moo di ba nga xamante ni moo war a dox ci diggante ka nga xam ne moo di Sa Thiès ak kookee nga xamante ni moo di Modou Lo. Moom Sa Thiès mu ngay xam le ni loolee nga xamante ni moo di roi des arènes bi dina ko dem jëli ca ka nga xamante ni moo di Modou Xarañ Lo, ndax moom moomee nga xam ne moo di doomi Double Less si daal dinay pare lool ngir jàkkaarloo kookee nga xamante ni moo di doone Parcelle gi nga xamante ni actuellement moo nekk roi des arènes fii ci réewum Sénégal. Mu nekk kookee nga xamante ni nag moom moo di Modou Lo ak combat boobee nga xamante ni moo war a dox ci digganteem ak Sa Thiès. Sa Thiès a nga koy xamal ni moom pare na, pare na. Moom moomee nga xamante ni ba mu paree du tey, jàkkaarloo ak moom rek la bëgg, waaye itam bés bu jàkkaarloo ak moom dana jël loolee nga xamante ni moo di roi des arènes bi daal di koy indi fa nga xamante ni moo di Géejawaay, andi ko foo xamante ni fu mu min la, andi ko ci ëtt boo xam ne ëtt bu mu min la. Loolee nga xamante ni moo di roi des arènes, moom Modou Xarañ Lo, mu mel ne am na combat bu rëy ci diggante ba xale boobee nga xamante ni moo di Sa Thiès. Moom Sa Thiès daal takku na ba dëgër ngir jàkkaarloo kookee nga xamante ni moo di Modou Xarañ Lo. Moo di ca diwaanu Njaga Njaaw. Njaga Njaaw, xale bu góor moo fa jàpp ab xale boo xam ne itam mu ngi toll ci 13 ans, daal di yegg ci kawam ba moom moomee nga xamante ni moom moo di xale bu góor boobu actuellement mu ngi ca loxol yoon, ñu daal di koy mettre la nga xamante ni moo di garde à vue gannaaw ba mu abusé ci xale boobee nga xamante ni 13 ans rek la am, maanaam 13 at moom la am, mu daal di yegg ca kaw. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, ñëpp di ko ñaawlu ba noppi tam di wax lu ni mel xew foofee ca diwaanu Njaga Ñaaw, ci ab biir kër la daal di xewee. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Ñu woyaat ak yéen ba léegi ñu gën a fës ci diggante kookee nga xamante ne moo di Abdou Aziz Ndiaye ak kookee nga xamante ne moom moo di Awa Balde. Seen ab diggante mu ngay wéyee di wéy ba wëreel ci la nga xamante ne moo di tribunal bu Dakar, fa la ñu nar a mujjee, ndax itam ni ki tey renvoyé nañ boobu le dossier bay dox seen diggante. Procureur daal dina koy renvoyé ngir yóbbu ko ca la nga xamante ne moom moo di tribunal bu Dakar. Ñenn ci askanu Sénégal nag comprendre ñu réellement histoire bi nga xamante ne mooy dox ci diggante Awa Balde ak ki nga xamante ne moom mooy wuyoo ci turu Abdou Aziz Ndiaye, nekk ab promoteur waaye tam nekk jëmm ju ràññeeku fii ci réewum Sénégal, kenn dootul ko fi présenté. Moom Awa, ñu ngi xam leen ni ñoom ñaar seen ab diggante la nga xamante ne moo di coowal foncier laa ngay gën a yéeg, waaye tamit seen ab diggante ngay gën a ñaaw di gën a ñagas, ñi koy wëy di ko gën di wax, ndax itam buñ demee ba nga xamante ne dossier ba renvoyé nañ ko ngir noo foofee nga xamante ne moo di ca tribunal bu Dakar, ñëpp a ngi koy waxtaanee ba léegi léegi ba ci si diggante boobee nga xamante ne daal moo di Abdou Aziz Ndiaye ak ki nga xamante ne moo di Awa Balde. Seen ab diggante daal mënees nañ cee leeral lu yaatoo yaatu, ndax itam sénégalais yu baree bari xamuñu lu xew, te itam dañuy xëy rek di dégg ay renvoi wala dañuy xëy rek dégg ni tey la ñu fas yéene janoog la nga xam ne moom moo di procureur. Loolu rek lañ cey daal di am. Ñu woyaat ak yéen ba léegi ci li gën a fës ci internet bi. Karim Xrum Xàq ma nga xamante ne demoon na foofee nga xamante ne moo di RTS ngir wax ni kookee nga xamante ne moo di Birame Bigué Ndiaye dafa war a def la nga xam ne moo di ab démission, maanaam dañu ko war a limoger ci nu mu gën a gaawee, waratul wéy di liggéey foofee nga xamante ne moo di ci ëtt bu mag boobee nga xamante ne moo di ëttub taskatu xibaar boobee nga xam ne mooy wuyoo RTS. Moom Karim Xrum Xàq daal di dem ngir ñu daal di limoger ki nga xamante ne moo di Birame Bigué Ndiaye ma nga xam ne dañ ko doon toppee loolee nga xamante ne moo di wàllum góor jigéen fii ci réewum Sénégal, ba convoqué woon defal ko test boobee nga xamante ne moo di VS daal, ñu xam le ni moom amul boobu la jàngoro ba daal di koy libéré. Na tey moom moomee nga xamante ne moo di Karim Xrum Xax daal di dem foofee nga xam ne moo di ci RTS amal ab marche ngir daal di wax ni moom moomee nga xamante ni moom moo di Birame Bigué Ndiaye dañu ko war a limoger ci nu mu gën a gaawee, génne ko foofee nga xamante ne moo di ci RTS, ndax itam RTS 1 dafa nekk li nga xamante ne télé référence la, télé Sénégal la, télé la boo xamante ni lu ni mel waru faa mën a xew, ba itam ñu daal di bàyyi loolu di jàll. Nekk na li nga xamante ne moom Karim Xrum Xax mu ngi koy xeex ngir ñu daal di gaaw limogé kookee nga xamante ne moom moo di am Birame Bigué Ndiaye ma nga xam ne bokk na ci dossier bi nga xamante ne moo di dossier Pape Cheikh Diallo beeg ñi ko wër, ànd ci ak ñeneen ak ñeneen ñañu jàpp ba fii ñu toll tey. Coowal góor jigéen laa ngay wéy fii ci réewum Sénégal. Moom moomee nga xam ne daal moo di Karim Xrum Xax mu ngi xam le ni kookee nga xamante ne moo di Birame Bigué Ndiaye lu mu gën a gaaw ñu limogé ko nañu ko gaaw def, ndax itam bu ñu ko bàyyee foofee nga xamante ne moo di ci ëttub taskatu xibaar boobee nga xam ne moo di RTS mu wëral la nga xam ne moo di ay activité am, dafa mel ni loolee nga xamante ne moo di coowal góor jigéen lañ ko laale, takkee ko ca, daal di ko cay convoqué mu dem wuy ji, te itam ba ñu ko daal di bàyyee ak léegi kenn déggaatu ca dara. Moom moomee nga xamante ne moo di Karim Xrum Xax daal am ca lu ko naqari lool, ndax le fait que mu génn dem nekkaat en pleine activité, kenn convoqué wu ko, kenn waxaatu ko dara ci loolee nga xamante ne moo di ci RTS nga muy yëngu ngir ñu daal di koy limogé. Moom Karim Xrum Xax daal wax na ci lu yaatoo yaatu ngir ñu daal di limogé kookee nga xamante ne moo di Birame Bigué Ndiaye. Ñu woyaat ak yéen ba léegi ci li gën a fës ci internet bi, ñëw dossier wu kookee nga xamante ne moo di Arona Benga, nekk ab influenceur, ab artiste sénégalais bien aimé, ñu jàppoon ko foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Rufisque, doon ko toppee loolee nga xamante ne moo di wàllum dorog. Moom moomee nga xamante ne nag moo di Arona, dafa mel ni sénégalais yu bare bari ñu ngi sàkk ñu daal di koy bàyyiwaat mu dellu ci ak njabootam, gannaaw ba ñenn ñi di soucié wu ci li nga xamante ne moo di état de santé ba noppi itam kenn déggatul dara ñu wax ko ci ay mbiram, ndax itam lañ ko toppee woon nekk la nga xamante ne moo di wàllum drogue. Sénégalais yu baree bari kenn waxatu ca, mu mel ne artistes yi dañu ko seetaan. Moo nekk kàddu yenn flowers yi. Moom moomee nga Nga xamante ne moo di Arona Benga, ba léegi kenn xamul fu mu mujjee ak la xew ca boobule dossier, waaye tam ca mbir ya nga xamante ne moom lay yëngu ba léegi kenn xamul moom Arona Benga fan la war a mujjee, ndax itam depuis lors kenn déggu ko ci benn yoon, kenn déggul ay mbokk, waaye kenn déggul benn yoon ay jegeñaale ñu wax boobule dossier ba léegi fan la toll itam ak loolee nga xamante ne moo di garde à vue ba nga xam ne amal na ko moom moomee nga xamante ne moo di Arona Benga, nekk ab artiste sénégalais bien aimé, di jouer ci théâtre sénégalais yi, nekk ci série yi, ràññeeku lool foofee nga xamante ne moo di ci Even Prod, doon jouer li nga xamante ne moo di Cœur brisé, daat cay ràññeeku lool. Moom Arona moomee nga xamante ne sénégalais yu baree bari ñu ngi ñaan gaaw libération, waaye tam ñu baree bari ngi soucié wu ca la nga xamante ne moo di kaam fan la mujjee, ay itam lan lañ ko war a mën a toppee ba léegi. Ba nga xamante ne moom la coowal góor jigéen ñi daal di am ci réseaux sociaux yi, tax na moom moomee nga xamante ne moo di Cheikhou Gueye alliance Sanex, nekk ki nga xam ne ràññeeku na lool gannaaw ba ñu ko tegee tuuma bu rëy boobee nga xamante ne moom lañ ko tegal ci ab vidéo TikTok. Vidéo ba daal di viral, sénégalais yu baree bari di ko ñaawlu. Moom moomee nga xamante ne moo di Cheikhou Gueye wax na ko ci ab entretien, di xam leen ni la nga xamante ne moo ko gën a naqari ci carrière am mooy que ni le fait que ñu daal di koy tudd ci lu ni mel, nekk li nga xamante ne moo di wàllum góor jigéen. Loolu da koy naqari ba mu xëy dee. Ba tax na moom moomee nga xamante ne moo di Cheikhou Gueye décidé nag jël ab plainte daal di koy jébbal ña nga xamante ne ñoo diffusé yooyu les nouvelles, waaye itam ña nga xamante ne ñoo wax kaddu yu ni mel. Ak plainte ba nga xamante ne moom la Cheikhou Gueye alliance Sanex daal di dugal ngir daal di topp ña nga xamante ne ñoo wax ñaawteef googee nga xam ne ab vidéo la ñu wax ko ci TikTok bi. Vidéo bi daal di viral loolu, ku nekk di ca yëy yàbbi. Moom moomee nga xamante ne nag moo di Cheikhou Gueye daal di cay am lu ko naqari lool, di xam le ni loolee nga xamante ni moom lañ ko def da koy naqari giirug dundam, waaye itam naqar gam ko naqari moo waral mu daal di yëkkati boobu le plainte daal di leen koy jébbal ñoom ñooñu nga xamante ni ñu yëkkati woon kàddu yu ñagas yooyu daal di ko koy jëmale ci TikTok bi. Coowal góor jigéen laa ngay law, waaye test yaa ngay law, sénégalais yu baree bari di ko def. Est-ce que ñëw ñee nga xamante ni ñoom lañ jàpp ci la nga xamante ni moom moo di ci coowal góor jigéen li, réellement dañoo am loolee nga xamante ni moo di VIH sida? Ba tax na sénégalais yëpp di posé wu la même question: ana lan moo wudd boobu les tests yi nga xam ne moom la artiste sénégalais bien aimé yëpp daal di gaaw defi? Waaye itam ñenn ñi nga xamante ne ay influenceur lañ, dem nañ defi yooyu la test ba daal di génn, ñu xam le ni amuñu lu ni mel, nekk ab jàngoro ba nga xamante ne moom la ñuy toppee ñoo ñi nga xamante ne ñoo di ay góor jigéen, ñu daal di leen di jàpp ba daal di leen di dugal ci kaso ba, ku ci mel ni Zal Mbaye, waaye ku ci mel ni Zo Balde ak itam kookee nga xamante ni moom moo di Dabaax. Ñoom ñoo ñu bokk ci ñi nga xamante ne actuellement moom la réseau yëpp di waxtaanee ci coowal góor jigéen li nga xamante ne jàpp nañ leen ci dossier boobee nga xam ne ñu ngi ko yëkkati woon niki semaine ba leen ñu génn mu dawal ba nga xamante ne jàppoon nañ ci 12 personnes yoo xamante ni Pape Cheikh Diallo ki nga xam ne moo di Djiby Dramé ca la bokkoon. Ba tax na ñoom ñooñee nga xamante ne ñoo di ay nit yi nga xam ne dañoo yëngu lool ci wàllum réseaux sociaux yi, daal di ràññeeku daw def yooyu le test. Test ya ñu def nag tax na yenn sénégalais yu baree bari setal leen ci coowal la nga xamante ne moo di VIH sida bi. Loolu nag nekk nag question bi nga xamante ne moom la ñëpp di posé wu, muy test yi nga xamante ne ñoom lañ defal ña nekk ca kaso ba nga xamante ne actuellement ñoom lañ jiiñ bi la feebar. Bu ñu leen defalee yooyu le test, wax lan test yooyu, waaye tam ñu daal di génne la nga xamante ne moom moo di yooyu rapport, nit ñi xam ne négativement wala dafa positif. Looloo nekk question wu yenn follower yu baree bari, ku nekk di ca yëy yàbbi, waaye ku nekk bëgg a xam sida jooju fan la nar a mujjee, ndax dafa nekk jàngoro joo xam ne dafa raglu lool. Te def ab sensibilisation bu yaatu nekk ka nga xam ne moo di Pam Mbaye ma nga xam ne doon na waxtaan ak Californie ci live bu yaatoo yaatu. Moom Pam Mbaye mu ngi xam le ni ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir kër yi, waaye tam ñi nga xamante ni ñoo yëkkati feebar boobu di ko wax, di propagande la nga xamante ni moo di góor jigéen, bokk na ci la nga xamante ni ñi ko xamul woon xam nañ ko, waaye ña nga xamante ni musuñoo xam lan lay signifier réellement itam xam nañ ko. Waaye tam la nga xamante ni moo ca gën a naqari mooy que ni ñenn ñi naan wubbi, waaye ñenn ñi di ci yëkkati yeneen tur di leen ko jagleel, te xamuñu ñi nga xamante ni ñoom la ñuy waxal. Dafa nekk li nga xam ne sujet bu sensible la ci askanu Sénégal, ndax itam dafa am nit ñoo xamante ni nee nañ boo déggee teel rek dañ naan rajax damm na, ndax bëgg xaalis ga nekk ca ñoom tax na boo leen waxee lu ni mel mënees nañu caa yëngu. Moom Pape Mbaye ma nga xamante ni wax na ca lu yaatu, Pape Mbaye indi na ci ay leeral yu yaatoo yaatu ci yar, waaye tam ci éducation de base yi nga xamante ni ñu ngi koy am ci biir kër yi, waaye tam wax également ci la nga xamante ni moo di bëgg xaalis, bëgg lu yomb le xale yi Sénégal yi daal di jugte. Mu nekk li nga xamante ni ñëpp a ngi koy waxtaanee. Moom Pape Mbaye ma nga xamante ni indi na ay leeral yu yaatoo yaatu, wax moom fa mu yëgsi ba fi nga xamante ni moom la nekk actuellement, ndax itam moom mu ngi xam le ni ba muy génn Sénégal dañ ko xamee loon ni dafa amoon li nga xam ne moo di VIH sida, te itam ba mu demee ba def yooyu la test, ñu ngi ko waxaatoon daan ni ko amul li nga xam ne moo di yooyu la jàngoro, muy dugg Gàmbi di génn, waaye itam di dem ba fa nga xamante ni fa la nekk, nekk li nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp di wax. Moom Pape Mbaye ma nga xamante ni daal indi na ci ak jàngat gu daal di yaatu foofu ci sëñ Badama nga xamante ni dafa yëkkati woon ay accusation yu doy waar daat koy jëmale ci kookee nga xamante ni moo di Serigne Niang, nekk koo xam ne ràññeeku na lool ci TikTok bi, ñëpp di ko bàyyi xel ci seet wala ci mbir yu ni mel. Moom moomee nga xamante ni nag moom la sëñ Bada jiiñoon loolee nga xamante ni moo di Serigne ba bokk ca coowal góor jigéen la, ba tax na moom moomee nga xamante ni moo di Serigne daal di woon ko porter plainte, te itam waatoon teg la nga xamante ni moo di Ngir xam le ni loolee nga xamante ni moo di tuuma buñ teg ci kawam, bu dee dëgg la, moom na feeñ ci moom ci weeru koor bi ñu nekk. Ba tax na ka xamante ni moo génn def ay excuse, nekk ki nga xamante ni moom moo di Bada Kéemtaan, yëkkati na ay kàddu di jéggalu bu baax a baax ci information ba nga xamante ni divisé na ko, te itam ka ko jox boobu la information la mu ko jox moo nekkul dëgg, mu daal di koy jàllale ba loolu daal di cay am. Ndax itam moom moomee nga xamante ni moo di Bada nee na information rek la bu ñu ko joxoon, ab source am nag la, waaye du révélé ki ko joxoon information yi, te itam du taf photoom, waaye itam du wax ci moom, ndax loolee nga xamante information mu joxoon ko ko ba tax na mu daal di koy jàllale. Jàllale ba mu ko jàllale nag tax na sénégalais yu baree bari yëkkati ay kàddu daal di ko koy jëmle, waaye itam sénégalais yu baree bari am ca lu leen naqari lool ci moom moomee nga xamante ni moo di Bada Kéemtaan, gannaaw boobu propos yi nga xam ne yëkkati woon na ko jëmle ko ci ka nga xamante ni moom moo di ca Serigne Niang. Moom moomee nga xam ne daal moo di Bada yëkkati waat na ay kàddu yu jéggalu jëmale ko ci moom, di ko baalu ak ko baaluwaat ak bu baax a baax, naan ko information bi ca kama ko jëlee kookoo ma daal di rey ba ma dee, ma daal di koy jàllale te du dëgg. Démb ba mu koy live live bu yàgg la woon, te itam moom moomee nga xamante ni moo di Serigne Niang ba mu paree ca la ko tontu, tontu ko nag am ca lu ko naqari loo ca loolee nga xamante ni moom la ñu ko jiiñ. Coowal góor jigéen ak lesbienne yaa ngay law fii ci réewum Sénégal, ndax kookee nga xamante ni moo di basketteur international boobee nga xam ne mooy wuyoo ci turu Yacine Diop, gannaaw ba ñu ko porté ay accusation, xam le ni moom moomee nga xamante ni moo di Yacine Diop ab lesbienne la, ka ko njëkk a wax ca TikTok ba nag plainte daal dinay dal ca kawam ci képp ku ko mës a wax, ndax moom moomee nga xamante ni moo di Yacine nekk ab joueur international, lu ni mel ñu daal di koy teg tuuma bu metti, tuuma bu doy waar, tuuma boo xamante ni nee na lu ko naqari la, ba tax na mu daal di yëkkati boobu le plainte daal di koy jébbal képp koo xamante ni wax nga ci boobu le mbir, rawatina ci vidéo boobee nga xamante ni moo ngi doon circuler ci TikTok bi, ñu daal di koy xamal ni ko moom moomee nga xamante ni moo di Yacine Diop dafa nekk ab lesbienne, te itam ñu ngi koy cité ci affaire bi nga xamante ni moom la ñëpp di waxtaanee, nekk coowal ñoom Pape Cheikh Diallo li. Moom moomee nga xamante ni nag moo di Yacine Diop yëkkati naa plainte daal di leen koy jébbal. Ñu wëy ak yéen ba léegi ci li gën a fës ci internet bi à travers Setsima TV, ñëw également ci li nga xamante ni moom moo di lay gëjoon a gis lool nam ko lool, mu nekkante ni moom moo di Viviane. Moom Viviane mi nga xam ne génn na ni ki tey def ab ndogu moom ak ñi nga xamante ne ñoo di ay fansam, ay jege ñaale. Moom Viviane Sidik, mu mel ni sénégalais yi namoon nañ ko, waaye mu mel ni ña nga xamante ne ñoo di ay fansam namoon nañ ko lool ngir gisante ba ak saafonte ba nga xamante ni am nañ ko ak moom ci ndogu yi nga xamante ni moom la fansam yooyu doon organiser. Moom Viviane mu def ab jàllaabi bu rafet ñëw fekk si ñooñee nga xamante ne ay xarit am di jàmm, ay soppeem lañ, di ko topp, bëgg ko lool te itam di ko béggee. Moom moomee nga xamante ni moo di Viviane Chidid Ndour daal gisaat nañ ko gannaaw ay fan yi nga xamante ni kenn gisu ko woon fenn ci réseau yi. Ñu ñëwaat ak yéen ci leneen lu gën a fës ci internet bi, nekk li nga xamante ni moom moo di nga xamante ni moom moo di Kiné Lam, yaay Kiné Lam ma nga xamante ni yëkkati na loolee nga xam ne moo di ay soutien apporter ko kookee nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo. Moom Pape Cheikh Diallo ma nga xamante ne actuellement mu ngi ci loxol yoon gannaaw ba ñu koy toppee ci coowal góor jigéen li nga xamante ni lëmbe na réew mi. Moom moomee nga xamante ne nag moo di Kiné Lam mu ngi fësalaat te itam di feddaliwaat kóllëreem ak digganteem ak Pape Cheikh Diallo, di xam le ni Pape Cheikh doomam la, waaye Pape Cheikh xaritam la, nekk koo xamante ni ñoom ñaar jaar nañ fu nekk ci la nga xamante ni moo di animation. Ku xam Pape Cheikh Diallo xam ko ak bëgg ga mu bëgg kookee nga xamante ni moo di yaay Kiné Lam. Waaye yaay Kiné Lam nag tey itam daal di yëkkatiwaat boobu le fidélité delloo ko ko moom Pape Cheikh Diallo, di xam le ni Pape doomam la ak jafe-jafe bu mu mënti nekk, Pape doomam la te doomam rek lay mës a doon. Moom moomee nga xamante ni moo di suñu yaay joojee nga xam ne moom moo di Kiné Lam Mam Bamba daal di yëkkati yooyu le propos jëmle ko ci kookee nga xamante ni doomam la, nekk ci ay jafe-jafe yu méttee métt, nekk ci guddi yoo xamante ni bëtam setagul, mu nekk kookee nga xamante ni moo di Pape Cheikh Diallo. Bu rëy ci retour ki nga xamante ni moom moo di Birame Bigué Ndiaye ma nga xamante ni mu ngay liggéey foofee ca RTS, gannaaw bañ ko doon toppee ci coowal loolee nga xamante ni moo di borom ñaari tur yi, ñu won leen ni kookee nga xamante ni moo di Birame daal delluwaat na ca la nga xamante ni moom moo di ay activité, maanaam mu nga waat ca biir RTS di wéyal la nga xamante ni moo di ay liggéeyam, waaye tamit reprendre loolee nga xamante ni moo di ab service am ngir wéyal métier journalisme boobee nga xamante ni moom lay def, gannaaw ba ñu koy toppee ci coowal góor jigéen li nga xamante ni lëmbe na réew mi niki fan yële ñu génn. Moom moomee nga xamante ni moo di Birame Bigué Ndiaye, niki démb sax gis nañ kookee nga xam ne moom moo di Karim Xrum Xax daan ne nañu ko génne ca RTS, te itam nañu ko limogé ci nu mu gën a gaawee. Kaddu yooyu nga xam ne nag yëkkati na ko ba doon doxantu foofee nga xamante ni moo di ca buntu RTS, n'empêche que tey jii kookee nga xamante ni moo di Bigué Ndiaye delluwaat na foofee nga xamante ni moo di ca RTS, reprendre ay fonction mu li nga xamante ni moo di ab liggéeyam bu mag ba ñu jàpp foofee ca diwaanu Malika, nekk ab réseau bi nga xamante ne mu ngi doon def nga xam ne moo di trafic de drogue, doon ko def ci ay couche di jàllale lu ni mel. Nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool, mu nga xewee ni ki tey ji foofee ca diwaanu Malika. Malika la xewee, mu nekk ab réseau bu mag a mag boo xamante ne dañ doon jàllale loolee nga xamante ni moo di drogue, di ko jàllale, waaye itam doon ko def ci ay couche xale yi di ko jàllale. Nag ca la police daal di defee ab liggéeyam ba daal di démasqué ñooñee nga xamante ne ñoom ñoo di nit ñooñee nga xamante ne toll nañ ci lim bu xaw a yaatu, doon def boobu leen ñaaw foofee ca diwaanu Malika. Yëkkati woon loolee nga xamante ne moo di couche di ca def la nga xam ne moom moo di drogue ba di ko jàllale, ndem nekk li nga xamante ni daal yéeme na lool, xewee foofee ca Malika. Absence bu luur ba nga xamante ne am na ci kokee nga xamante ne moo di Balla Gaye 2 après le Retour de Balla Gaye 2, mu reprendre loolee nga xamante ne moom moo di ay entraînement. Balla Gaye 2 ma nga xam ne mu ngay waajal combat boobu tamit, jëlaat loolee nga xamante ne moo di entraînement yi au sérieux, delluwaat ca bu baax a baax. Mu mel ni doomi Géejawaay ja nga xamante ne gaynde la te gaynde rek lay doon, gannaaw bañ ne ko nit ñi xamee ci li nga xamante ne moo di lamb ji, tàkkusaan gu ne moom Balla Gaye 2 daal di ko fii am, gannaaw feebar ba nga xamante ne nag signalé woon nañ ko ci weer yi la ñu génn ca Balla Gaye 2. Mu mel ni loolee nga xamante ne moo di boobu la feebar wér na, moom Balla ba daal di delluwaat ni ki tey ci ay entraînement am, reprendre la nga xamante ne moo di ay activité am la ko ñëpp xamee nekk ay entraînement. Waaye moom moomee nga xamante ne mbër mu ràññeeku la fii ci réewum Sénégal, nekk mbër mi nga xam ne bëri na ay fans, waaye tam am fi tàkkusaan gu ne ku ne bégal ko ci, waaye ku nekk mu bégle. Moom moomee nga xamante ne moo di Balla Gaye, ab absence am bokkoon na ci li nga xamante ne lu naqari woon fans yi la, waaye ñëpp a ko bëgg, ñi ko bëgg bëri lool ba noppi tam di ko topp. Ba tax na bu ñu yëgee ni moom moomee nga xamante ne moo di Balla Gaye day reprendre na li nga xamante ne moo di ay activité am ba delluwaat ca la nga xamante ne moo di ay entraînement am, dina nekk mbégte mu yaatu ci ay fansam, waaye ci ñi ko bëgg, ñi koy topp, di ko safoo ba noppi itam di ko tiitaroo. Mu nekk leader boo xamante ni ku ko xam li tamit dégg nga ko, nekk champion ca la mu nekk ba mu ca nekkee ak tey. Moom Balla Gaye 2, saay su ca nekkee di nga dégg wii ba mu neex, at yam ca njëkk a nekk ak ba fam ca toll. Moom Balla Gaye 2 bokk ci jeunes yi nga xamante ne suñuy lim li nga xamante ne moom moo di lamb, kenn du ko ca génn, waaye bu ñuy lim ñi nga xam ne ñoo di champion yi fii ci diwaanu Sénégal, kenn du ko ca génn. Mu nekk am mbër moo xamante ne sénégalais yu baree bari bégal na leen ci, waaye mbër mu nekk jàkkaarloo na ak yow, may la ak takkusaan goo xamante ne ba nga ñibbee seen kër réeroo. Mu nekk mbër mi nga xam ne daal ñi ko namoon bari na lool. Moom Balla Gaye 2 ma nga xamante ni delluwaat na ci ay entraînement am, ñëpp di ko félicité ba noppi itam sénégalais yu baree bari di ko ñaanal moom Balla Gaye 2, Yàlla daal di koy kattanal ba noppi itam may ko wér ba loolee nga xamante ne moo di activité lamb yooyu di wëy ca moom. Moom Balla Gaye 2 nekk mbër mi nga xam ne ràññeeku na lool. Balla Gaye 2 bari ay fan su bari ñu ko bëgg, ñu ko bëgg di ko support bari lool, gannaaw absence ba nga xam ne amoon loon na ko ci weer ya la ñu génn, ñëpp yëgoon li nga xamante ne moo di ab feebaram. Am nag combat ba fas yéene ko waajal wàccaay lu rëy loolee nga xamante ne ca la nekk, ba tax na moom Balla Gaye 2 delluwaat cay entraînement, wane waat boppam bu baax a baax. Doomi Géejawaay ji nga xam ne takku na ba dëgër ngir janook ak combat bu rëy ba nga xamante ne moom la fan sam yëpp di xaar, waaye axlu lamb yëpp toog di ko xaar. Wëy di abonné tey like fii ci Setsima TV, ñu leen di indil information yaata réel.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.